Waaxu da nga koy teeloo pour mu bañ a faqasalu. Boo ko waxee nag, bu gëmee baax na, ndax gëm nga mu koy gëm day tax mu mën a maytu. Su ko weddee it, bu daanoo, li sëñ Moussa Ka ne ku xam ku xamul laajul ku xam, kooko xam moom layam.
Xam moom layam.
Moo tax bi ñu gisee chiffre 5 bi it lañ ko wax, te dalewul ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo yilif tey chiffre 5 boobu di cinquième président. Bañ koy wax di wax terrible bi nga xamee ni chiffre 5 da koo terrible, di ci wax ay sifaatu yu bari ci chiffre 5 booba kenn xamagut kan mooy donn chiffre 5 boobu. Kon ku mu doon yow rek di jeexintal yi nga xamee ni tey misaan bi wax na ko bu yàgg ci chiffre 5 ba wax ni dinañ ko jàppal ay bisi bis, waaye bis yooyu boo moytuwul du doon du ko am. Ñu ngi wutal borom lu naqaree wutal borom. Ba boo moytuwul ñaari ponkal bu ñuy xëccoo dara ca kaw, ki néew doole mooy wadd, mooy njëkk a daanu. Waaye la ñuy xëccoo bu waddee ca kaw, ci suuf la nekk, ka daanu woon nag mën na siggi rek yem ca, daal di koy téye. Te loolu mooy li xew, mooy ki nga xam ne ku ne xam ne ni ña jugoon doon xeex course ba boolewuñu ci woon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wala dem na ba muy génn di campagne sax ñenn ñi ay ree la leen def ngir ñàkk koo sóoraale, ngir sóoraale ni néew doole gi mu néew doole ci sifaatu saa'ir. Te Yàlla moom xamul loolu, moom dara xeebul dara waaye nawul dara moom sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye tey ponkal yi xëccoo muy président Ousmane Sonko ci dooleem ba, macha Allah, waaye dooley président Macky Sall ci dooleem ba, waaye Amadou Ba it ci dooleem ba, ndax moo doon candidat wu président Macky Sall ci sababu saa'ir ci forme. Waaye ku ne ñu ne Karim Wade kat ñii naan dana ñëw ak ñii naan du ñëw. Waaye fekkoon fa ñi nga xam ne mooy Khalifa Sall, fekkoon fi Idrissa Seck, fekk fi ñi nga xam ne tey ku limoon politique dañ naan moom mësoon naa nekk maire de Dakar, mësoon naa nekk ministre, mësoon naa nekk, mësoon naa nekk, mësoon naa nekk yu bëri yooyu. Waaye nga gis koo xam ne dañu ne inspecteur impôt et domaine la, inspecteur impôt la, nga xam ne nekkutoon koo xam ne moo jiite parti bi wala moo sos parti bi. Kon ñooñu laa tuddee woon, kooku laa doon joxañ ni ay ponkal bu ñuy xëccoo dara mën naa wadd, bu waddee ka gën a néew doole te ñu ba ma xoon ko mu wadd mën na koo njëkk a for, mu daal di ñëw.
ka gën néew doole,
Kon la ñu doon wax ci chiffre 5 boobu doon ko junj, te loolu yëpp doomu aadama yi doon ci teg seen bët, moom laa doon symbole keroog bi mu demee ba am borom, ba ñu def passation de pouvoir, ba ñu jël seen fonction tàmbalee liggéey rek, ci le 2 avril la woon. Ca laa njëkk a def révélation nag, wax leen ne la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence donn na nag biddéew bu naqaree tëye, tàng na jër, nañ ko ëf pour mu mën a toog, waaye nañ ko ëf pour jeexintalu chiffre 5 boobu noonu moo doon tàngaay bi. Ndax léeg-léeg damay codé, te baax na nag sëñ Xaadim, léeg-léeg boo codé dara nga daal di koy génne pour leeral ko nit ñi, farañ fàcce ko, li ñu naan buy bu tojul du am njëriñ.
Am njëriñ, ñu décoder ko un peu.
Waa décoder ko tuuti pour nit ñi mën a comprendre. Waaw kañ mooy nit ñi mën a xam ni tàngaay biddéew boobu ma doon wax du tàng comme tàng nii, waaye tàngaay ba mooy nga doon loo xam ne téye ko tamit teewul coow li du fay di gën di bëri. Nga doon loo xam ne tey xéewali dana waroon ne gàññ heure bi mu mel ne ndox moo xam ne nawet la, mu taw ba fépp fees déegi nga xam ne fu waay sëgg naan, waaye mu wow ba mel ni bekkoor wala jeexintal yi wala jafe-jafe yi dem bay giiñante. Lii ñuy giiñante, ñii ñoo falsifié chiffres yi, du ñun, ñii la ñu am coowal daal xaalis boo xam ne ñëpp dañuy wax ne jafe-jafe dafa am ci wàllu économie bi. Koo dégg ci réew mi mu naan dafa metti, loolu nag laa teeloon a gis ba tuddee ko woon tàng. Ndax luy tàngal xolu doomu aadama yi lu nekk rek lu tàng la, moo taxoon mën na nañ ëf biddéew yi. Waaye ma ne tamit nguur la boo xam ne tamit ngelaw dafay am doole, waaye ngelaw day symboliser cat, ndax chiffre 8, chiffre 5, chiffre 2 ay ngelaw lan. Waaye ngelaw ku ne xam na ni tamit chiffre yooyu ci ñu xam numérologie xam nañ ni mooy chiffre cat yi. Chiffre yu liggéey yi symboliser liggéey, ñu ne chiffre 9, chiffre 6 ak chiffre 3. Waaye chiffre yi nga xam ne nag mooy wane ni loolu sotti na, ñu ne chiffre 7, ne chiffre 4 ak chiffre 1, mooy yi nooy yi gën a nooy.
Yi xaw a nooy tuuti nag mooy yi nga xam ne mooy 5 ak kii, mais cat la 5, 8 ak 2 pour ñenn ñi gën a mën a tàmbalee comprendre. Léegi ma ni chiffre cat la, ku tudd cat nag tudd làmmiñ. Ma ni nag gouvernement bi ak régime bi nañu moytu tusu, surtout li ñu war a gën a mën a moytu, sëñ Xaadim, mooy wàllu làmmiñ. Waaye chiffre ba nag moo ma taxoon di wax. Ma ni léeg-léeg ñu war a génn wax ni lii dafa weex, ñu génn dafa ñuul, wala ñu ne nangam, parce que loolu li lay xamal ne sëñ maam Cheikh làmbatu wutoon te misaan rek ko wóor. Mooy man su ma lay expliquer dama lay expliquer noo xam ne tey dana xoromu ci yow ci déggin ba, waaye loo ko bañ bañ ñàkk a nangu it, boo demee ba ca biir di nga xam la ma la doon wax lu mu doon. Ndax gis nga maanaam ministre bi tamit bi mu génnee, muy porte-parole gouvernement bi, bi mu waxee li mu wax ba noppi, gis nga tuuti dafa génnaat posté. Bi mu posté dafa wax ni bëgguma ko woon waxee nii, dañoo dippi samay wax, dañoo nangam nangam, te wax na ko ba noppi. Kon loolu nag bu fekkoon ni déggoon nañ misaan bi tey, laajoon borom misaan bi nekk ci pexe ba noppi tamit, gëmoon yëf yi, doyloo ko ba noppi, waajal te xam ne ku naan la sangul sa taar la la bëggal. Kon tey wax yi nga xam ne tey ëpp na. Tey it waxoon naa ko ci sama révélation bee, xaw ma ba beneen ba Vendredi bële, waxoon naa leen ne leen kii nga xam ne tey wax na ba ñu dàq ko, man leen des na yeneen dàq yoo xam ne ku ne dana wax, sëñ Xaadim.
Beneen ba.
Ma ne ku ne ba ci ponkali danañ wax loo xam ne xanaa ku ñu dàq ku ñu dàqul rek. Propos boo gis ñu dàqee ko kenn nit, dana génnaat ci ñoom waxaat beneen propos boo xam ne buñ ko dàqul rek postiram wala dafa am ay tànk. Waaye ku ne xam ne ni lii ministre bii di porte parole bii wax, maanaam bokkoon na ca, maanaam est-ce que gënut a garaaw lañu waxoon ne kee moom la wax bañ dàq ko. Te loolee laa waxoon, te loolu nag ma ne des na, danañ tëbal ba tëbal ku ñu foogutoon ni dees na ko tëbal ba ponkal bi boo moytuwul day wàcc. Kon nag chiffre 5 boo ko donnee baax na li sëñ Moussa Ka ne boo ku xamul laajul ku xam kooka xaw mab layam, parce que da ngay laaj, parce que li nga yor la. Moo tax boo déggee ma naan Yàlla jàbbaaru la, boo xam ne bu la bëmaxee fu ko neex ngay dali. Loolu mooy li nga xam ne tey moom nga donn. Yàlla mooy wane ay sifaatoom, wane ni lii wa axsee kulli shay'in adat, moo jël lu nekk mu wutal ko adat, adat boobee nag mu wutal ko sifaatu, sifaatu boobu nag yow doomu aadama boo ca nekkee te xamoo ko, xamoo noo koy contrer, xamoo turu Yàlla daf xoom, xamoo turu Yàlla jalboom, pour nga faqasalu si daanu si it noo def liñ naan yar bi far fos day dal. Mooy sifaatu bi nga doon far fos jeexintal yooyu boo ko dindiwul jañoo ko it mu di la dal. Mooy propos yi nga xam ne catu làmmiñ bi ma doon wax du caaga ni jëmmi ñi nekk ci nguur gi ñoom ñoo gaaf, mais buñ ko dindiwul ci chiffre 5 bi, koo fi wàcce nominé waat keneen ci même posture, nga gis boo moytuwul mu nekk porte parole bi it, boo moytuwul mu génnaat di waxaat lu pire li Moustapha Séré di wax. Te ñaata yoon yu mu ko wax bee chef de gang la wax, ngoo xam ne en tant que ancien président, nga xam ne loolu institut la fii ci Sénégal, nguur gi sax dañ ko war di fay. Dafa am loo xam ne sécurité mag, maanaam weer bu nekk dañ ko war a fay ci li nga xam ne tey loi la bu nekk ci Sénégal, mu nekk ci constitution bi. Kon kookee boo ko teniree na ko nag nit chef de gang la woon, loolu tamit catastrophe la. Waaye est-ce que noonu la ko bëggoon waxee? Ñuy waxate mu génnaat tamit waxaat lii mu waxaat jëmee ko ci Mamadou Moustapha Ba. Wax gi maam donte sax maanaam amoon na wala moo xam amut, sénégalais dafa am lu mu baaxoo, sëñ Xaadim, ni tax maanaam cat li sëñ Moussa Ka ne yàgg naa, sëñ Mbay Jaxate ne yàgg naa xañe lu rëy.
Du rëy.
Cat yàgg naa xañe lu rëy, waaye cat yàgg naa jeexal ku rëy. Xañe lu rëy nag mooy nga génn wax ci ay nit ku génn àdduna. Sénégalais lu mu mere nit mere nit, bu génnee rek am na bët yu mu koy xoolee. Moo tax boo génnee am ay propos yoo tenir ci jëmmam rek, dafay am tey bu doon 100 nga am, mën nga ni 80 wala 70% yi wala 60% yëpp ñàkk nga leen. Dañ lay bañ, te buñ la bañee bañuñu la, ndax dañu naan naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko déggee, ca barkeel la ba la ko déggee. Loolu nag mën na waral ay jeexintal yoo xam ne yow yaa tooñ, waaye jeexintal ya day delluwaat ca kilifa gu mag ga, kilifa gu mag ga, wala mu dellu ca kilifa yu mag ya, muy ci PM wala ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, parce que yow yaay porte-parole gouvernement bi. Kon li ma leen doon wax démb di leen ko wax barki démb, nañu moytu.
Yenn propos yi ku mel ni kii nga xam ne mooy borom réew mi, gis nga. Maanaam tey woon nañ ko ñu bàyyiwaat ko.
Waaw.
Boo xoolee tamit ak propos yu mu génn yëkkati ko. Parce que coow li mooy nee woon naa du ñoom dong, waaye même ñi leen di jàppal tànk léeg-léeg sifaatu boobu day feeñ ci ñoom.
Waaw.
Ba boo moytuwul ñu tarxiis.
Ni woon nga dinañ tëj bay tëjante seen biir.
wax loo xam ne Waaw, ne woon tamit dañuy tëj, waaw kañ mi ngi noonu, dañuy tëj bay tëjante seen biir. Waaye sëñ Xaadim mi ngi noonu, kon yooyu nañ koy gën a moytu. Man su ma doon ñoom, li fekk dindiwuñu seen cat bi leen topp ak chiffre 5 bi tasxiiruñu ko, nañu moytu làmmiñ. Sëñ Xaadim, nañu moytu làmmiñ. Maa la wax loolu de, mën nga ni semaine bu nekk di nga gis keneen ku génn, day dem sax ba ñenn ñi dañuy yaakaar ni contre feu la, te booboo ci gën a yéesati di gën a yàqaat mooy lii nga xam ne wax nañ ko contre feu la. Te bu ñu demee ba yàpp la ci yooyu rek, sëñ Xaadim, bu yàggee rek loo defati dañ naan nangam ak nangam. Te Sénégal nañu xam ni dañ koy faral di wax, doomu aadama yi mën nañu ñëw sukk sa tànk, banque seen tànk, sëggal seen doq, waaye seen xel yi duñ ko sëggal. Kenn mënu leen teree xalaat. Mën nga mën ci ñoom lu ne nag, mais seen xel yi wëndeelu,